Ay man mi ngi nii ay.
Le 25 février, élection faw mu am Sénégal te ñëppay bokk.
Te ñëppay bokk. Lii ay kii la woon. Ay extrait la, gisoo ko nii, maanaam nii laa ko daggee woon pour doon ko wax loolu.
Élection yi par force le 25 février.
Maanaam
Na ñëpp taxaw tem bañ.
Maanaam maa ko defoon dem ci ku nekk, leader bu nekk mu wax loola. Maanaam le 25 février ñii wax ñëpp, xam nga kii wax na. Kii Yolaan Camara.
Élection yi kenn du ko dàq.
Voilà, xam nga kii Yolaan Ka, kii man la.
Des ko ñett dàquñu suñuy élection, élection yi moom.
Bii ku kuy.
Élection yi kenn du ko dàq.
Kii.
Kenn waru ko dàq, kenn du ko dàq.
Boubacar Camara la bokk, kii maa.
Bu ko sax jéem. Askan wi taxaw nañu temm ne doo dem.
Au report des élections. Respect de la Constitution, non au coup d'État actuel.
Ablaye Bathily.
Nous sommes contre le report.
Ah, léegi Bougane ñëw moom.
Sénégal taxaw leen le 25 février, élection faw mu am Sénégal te ñëppay bokk.
Te ñëppay bokk. Bi ma paree mu ne ma comprendre nga. Léegi fii nag la affaire bi am. Élection yi jàpp nañ ko, 20 candidats la. Yow nga ñëw, ñëpp taxaw kii ne buñ dàq daa da ñëppay bokk. Kon Karim jéem na, Ousmane jéem na, waaye bi Ousmane taxaw na wax, mais Ousmane bëggul comme lii Bougane wax, parce que li Bougane wax fii suñ ko defoon mooy constitution bi danañ ko salfaañe. Maanaam moom ànd ak même bu ñuy salfaañe constitution bi, moom naa bokk rek comme Khalifa ñooyam.
Naa bokk rek.
Waaw, léegi nag Sonko moom ñëw ne élection day am parce que loolu mooy jalgati constitution bi te bëggul ñu jalgati constitution bi. Kon Joomaay la, Joomaay mooy Sonko, Sonkoy Joomaay.
D'accord.
Fii la wuutee gaay yi. Kon li nga ciy gisee kon mooy li nga xam ne moom la ñële doon wax bay wax naan ay teero bàyyi soogeeg nangam nang teero bàyyi soogi. Léegi lan lay jariñ Sonko? Ànd ak maanaam dafa bëggoon a falu comme nguur rek ko ñor, comme niñ doon wax noonu, ma nangul leen ko. Waaye léegi bu ko nguur ñoree ba pare muy dem di def teero bàyyi soogi te amoon opportunité bokk te bokkut, kon xanaa war nañoo xam ne kii leen gën. Kon war nañoo xam ne kii du falu rek, du falu nekk président moo ko obsédé wala moo ko tee nelaw. Déedéet, li ko tee nelaw lenn la, mooy Sénégal bu jub, juste, prospère.
Jub jubal jubanti.
Jub jubal jubanti ak lien bi nga xam ne moo dox digganteem ak la jeunesse. Ce qui nous lie.
Ce qui nous lie.
Waaw, loolu mooy sama waa ji du ñoom.
D'accord.
Wallaay xam nga ceddo bi saaw la man. Est-ce que xam nga bu ñu demoon 2019 ci li ma jàpp, ah. Bougane bokkoon ci élection 2019 bi, doonu ma woon voter Sonko. Pour teel pour wax la ne bu amoon ku ma gën a neex entre ñoom ñaar, bu dara xewut comme li fi xewaat nii ba woon ma ne ma kii mooy ki gën. Maanaam boobaat Bougane laay jàppale tellement dama ko yéene quoi. Mais nag dëgg rombi na. Waa ji dafa dem ba wan ne wax dëgg Yàlla am, wax dëgg Yàlla am lu rey mbuum dee ca. Te man bu ma amee ñu ma naan ñu ma xalaat ne bu ñoo bu bëgg réew mi day jot, ñoom ñaar laa mën a nangu ne ñoo ma gën a bëgg réew mi, mooy Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna. Keneen ku dul ñoom maa la gën a bëgg réew mi, man loolu laa jàpp. Waaw.
D'accord.
Bëgg gi ma bëgg Sénégal, kenn daal jàpp naa ne bu ñu doon xool jaboote ji ñaari nit mën naa leen a nangul ne ñoom ñoo ma gën a bëgg Sénégal. Ousmane Sonko ak Guy Marius. Keneen ku mu doon maa la gën a bëgg Sénégal, loolu laa gëm man.
D'accord. Très D'accord, très
Ku la neex tuddal nag. président baak nangam ba nag laay ma.
Yaa ngi pourtant Diomaye sa waay la de.
Non, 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 Diomaye laa gën a bëgg ci soo xam nga man Yàllaa dogal, xam nga man daf man dama xaw a sama ceddo gi daal xam naa ne noppalu ma.
D'accord.
Xam nga Diomaye laa gën a bëgg ci Sonko.
D'accord.
Comme ni ko nit ñi di waxee, maanaam Bougane sax, maanaam Sonko avant ma koy nangul. Sonko ànd na ak moom jàppale ko 2019 te taxul ma kii ko de, ma fan ko de.
Nga fan ko moom loolu.
Non, damaa mënut a jël lu toll ni réew di xool affaire u xool. Maanaam bu may xool bi may voteel kii nu mu tuddati Sonko 2019, mën naa ne Iddi sax laa gënoon a nangul, maanaam laa gënoon a bu bëggeel di am ci Iddi la sama cofeel ëpp ak Issa Sall, mais du ma leen ko jox. Ki ma jàpp ne moo gën a jub laa koy jox. Mbir dañ na fas bul ko dénk sa xarit, dénk ko xaritam.
Ousmane, xam nga kañ laa xam ne bëgg naa ko lool? Mooy bi Mélenchon ñëwee, ci laay doog a natt man.
Jean-Luc Mélenchon.
Jean-Luc Mélenchon. Après le lendemain, vendredi bi ci topp, xam nga mercredi lañ def taxawoon fii, nekkoon fii ci université, mais àjjuma bi ci topp laay doog a toog nag xam ne damaa bëgg Sonko. Waaye avant melut woon noonu ci man.
D'accord, très rapidement ça xam naa dinañ jeexal ci benn poñ. Amoon naa ñetti poñ, mais grave, dama ko def benn poñ rek, muy Khalifa Sall annoncé na une grande coalition pour élection législative yi. Ah, am na ñu ne Khalifa Sall jeexal na, am na ñu ne itam jeexalul. Sa jàngat?
Non, bon, jeexal na waaw, li ko dese de bariwul.
Ah, mais boo jëlee Wade en 2000, mi ngi amoon 73 ans bi muy jël réew mi.
74 ans.
74 ans. Khalifa Sall aussi, boo ko jëlee 2029, dina am 73 ans. Kon boo méngalee ñaar yooyu, mën nga jàpp ni dese na ab
Waaw, non, dama ne li ko dese bariwut. Man kay man lu résumé naa li ngay wax de. Khalifa, bon, na opposé nag quand même, te ku mën a opposé la. Te nekkam ci opposition bi di joxe ay xalaatam dana tax gars yi gën a mën a taxaw. C'est que ñun amaguñ suñu opposition. Man cuune yi fi nekk nii di buuxlu.
Gars yi ay cuune de, mais Bougane Bougane guerrier la de.
Cuune weesuwut. Cuune weesuwut Bougane taxaw.
Instant moo moo nekk chef de l'opposition de.
Ousmane Sonko Waaw, mais déedéet, cuune weesuwut Ousmane taxaw wax ci tirailleurs sénégalais, ngay génne di wax lu ko contraire. Loolu man li ñuy wax acculturation daf ko dal. Am Bougane da ngay xam ne daa xamadi quoi. Maanaam loolu rek, non si xamadi, c'est pas péjoratif, mooy ku ñàkk xam. Xamut, bon, xamut, ñàkk xam boppam nag moo tax mu gëm boppam, ndax nit du gëm boppam. Nit bu xamee boppam du gëm boppam. Nit bu xamee boppam dëgg day wóolu boppam, gëm boromam. Loolu la quoi. Moo tax beneen bi mooy bu dee comme Thierno, gënoon naa koo jàppe nu gën a intelligent yi nii. Bu dee taas tamit, damaa jàpp ne moom intelligent na, mais damaa jàpp ne ak coxor da koo xaw a dal, moo mëdd xel bi. Parce que ñuy wax, ngay wax waxu ay JO, bay wax waxu kuñ ci génne, kuñ ci génne wut, ak fi jamono toll, nga dem France nangam nangam ni. Pour man moom li muy wax loolu la Joomaay def, parce que Joomaay tribune boobu mu am mënu ko am feneen. Tribune boobu nga am àdduna bépp di la dégg. Nga taxaw joxoñ leen baaraam. Ci leen won parparloo gi ñuy nekkee ci àdduna bi. Di favoriser ay nit, racisme ak yu demee noonu nekk ci àdduna bi. Beneen bi mooy lii seen pexe yëpp fi àdduna toll tey. Xoolal nii ñu def njiitu kii bi ci wàllu nu mu tudd, waa Hamas ki ñu rey.
Premier ministre.
Voilà, ki ñu rey nga xam ne dem reyee ko ba dem reyee ko ca Iran. Loolu di loo xam ne liñ ci jublu mooy jaxase. Jaxase Iran ak fii, mais iranien yi ak Hamas xam nañu, comprendre nañu. Parce que waa ji am na ci kenn ci ñoom ku ñëw, ku yàggul, ku ñëw Sénégal fii. Déjà gars yi ngi ñëw di photo ak moom, nga xam ne kooku bokk na ci nit ñi di gën a wër. Te ànd ak loolu, bi mu ñëwee Sénégal amul sécurité bu extraordinaire bu koy topp. Ñooñu Yàlla lañ jàpp ne moo yor seen bakkan. Te ñoom du affaire seen xalaat, du xalaatu nit, du affaire nit. Doxalin la. Buñ jël kon man fu nekk mën nga leen fa fekk rey leen. Maanaam mais rey gi ñu ko reyee Iran dafa am luñ ci jublu. Yooyu yëpp di doon loo xam ne tey gars yi dañuy cokkaas, nga xam ne fi àdduna bi toll tey, loolu mënoon na jur troisième guerre mondiale. Mais tamit li tax nga def ko, gars yi dañ ciy xamee ne dañoo bëgg nga juum loo leen, parce que am na lu ngeen di préparer. Parce que tôt ou tard Occident day daanu, loolu mooy wax ji. Civilisation yi fi am yëpp dañoo am seen durée de vie, dañu xëy dañ ak yooyu. Ñoom nag dañuy anticiper ci loolu, mais dañuy daanu. Parce que àdduna bi dañ leen di gën a jépp. Léegi nag gars yi dañ leen a toppul, bàyyi leen ci biir noonu, ànd ak li ñuy def yëpp jaroon na lu nekk. Mais ñoom it da ngay xam ne rek dese nañoo mat li ñu doon. Xam nga lu fi war a des ci àdduna bi mooy àndu nawle ak ci jub. Jub, jubal, jubbanti bi nga xam ne moom la ñu nekk, moom la chef de l'État àdduna bi yëpp war a defee.
D'accord.
Sinon personne n'est à l'abri, parce que tamit koo xuri, koo xoos mën na laa xuri.
D'accord.
Voilà, loolu moo ci nekk. Mais man su ma gisee suñu homme politique yi ci question bi, nga xam ne yow France bi muy dem di reconnaître Rwanda bu yàggut, loo xam ne 1994 gii la, yàggul. Nga mën a dem reconnaître, te yow li nga def foofu du yow yaa jëloon sa initiative dem di rey ñii wala nangam, déedéet. Da ngaa jël bokk ci coow loo xam ne sa yoon nekku ci, muy Tutsi ak Tutsi yi. Xam nga xam ne yow loolu yaa ngi taxaw reconnaître sàkkaa yow ñi nga xam ne defuñ la dara, yaa xëy ñëw jël si leen fii, dem ñu xeexal leen, nga pare rey leen, joxoo leen seen payoor. Xam naa am na ci loo xam ne damay bàyyi ba ñu danañ am jotaay bu ñuy waajal ci Caaroy 44. Parce que am na kilifa gu mag goo xam ne Ñi ngi ci war a ànd ak moom. Gars yi danañ comprendre. Ñi ciy buruxlu nag, te bi ay jamono ñemewuñu woon a wax. Bàyyi ba Ousmane.